Même ñun bu nu gëmee bidaa ñoo tey, gëm sunu bidaa ñoo tey ba tayaatoo.
Lu mu si wax noonu moo nekk wala lu mu ne yonent bi jàngale wala li ni mel?
Daf Omar Sall lim mën a waaraate bari na, lim mën a wax bari na, mais luñ nit ñi def nga ni bidaa la. Tariqa jàmbur yi nga topp leen bidaa. Yéen connexion yi ngeen di def ci seen téléphone bidaa la, parce que amuloon ginnaaw yéen, amuloon jamono yonent bi. iPhone yi ngeen yor bidaa la, jàkka yi ngeen di jullee, clim yi ngeen fay taal bidaa la. Xanaa kon loolu lépp bidaa la. Même ñun bu nu gëmee bidaa ñoo tey, gëm sunu bidaa ñoo tey ba tayaatoo.
Lu mu si wax noonu moo nekk wala lu mu ne yonent bi jàngale wala li ni mel?
Daf ni toog di xadaratul jumaa naan ala ala ala, ñun xadaraa wuñ noonu.
D'accord.
Loolu dafa am ñeneen ñu koy xadaraa kon ñu muy waxal, mais du ñun tijaan yi.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin. Mbokk yi, ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waa ji di Modou Fall, ndeysaan, xam naa fan yee ba mu génne daal di xaw a ñaawlu mbokkam yi nga xam ni ñoo porte plainte Oustaz Oumar Sall. Dafa jotoon ay attaque yu bàyyeekoo ci ñoom ne moom day négocier ak Oustaz Oumar Sall. Gars yi génn dañ fi attaqué ko ay attaques yu dul jeex.
Ñu bari woon nañ ma téléphone, waroo défendre Omar Sall. Bokk naag benn waay avion bi may tukki, loolu la ma wax, mu ne ma waaw, dama laa mere parce que waroo défendre Omar Sall. Ami Seck, man du ma défendre Omar Sall parce que bokkuñu gëm-gëm man ak moom. Man damaa gëm Seydil Hadji Malick, gëm tariqa, gëm wasifa, gëm xadratul jumaa.
Mais comme que ñoom ay nitu mbooloo lañ, ay nitu wax la neex nit ñi la, il faut nag mu ñëw dëgëral, jaay fit tuuti, won gaa yi ni déedéet, li ngeen di foog du loola. Moo tax mu ñëw fii ak beneen ton ak beneen air. Waaye lu ma si gën a jaaxal, wala balaa la ma jaaxal, sénégalais yi laa yërëm. Sénégalais yi nga xam ni seen wàllu diine ci ñii lañ koy jëlee, ñu mel ni Modou Fall ak i moroomam, nga xam ni xàmmeeguñu sax luy bidaa. Koo xam ni mënuta ràññee luy bidaa, kooku sénégalais yi muy jàngal man laa yërëm, wala sénégalais yay jëlee ci moom diine laa yërëm. Moo tax laa xarwa bu leen jaaxal muy woote wa oustaz di toog ak animateur boo xam ni caaxaat lañ ko xamee, musique ak fecc yooyu lañ ko xamee, ak promouvoir lu bon ak ñu bon. Moo tax ñooñu rek la mën a toogal, genre oustaz yu mel nii. Modou Fall, dawal nga jàngiwaat sa diine. Bu fekkee sa définition bidaa bi yaa ko tey wax ko rek pour lu neex nit ñi, maa lay dénk nga ragal Yàlla, nga dem jàngiwaat, nga ragal Yàlla, nga dellu ginnaaw. Bu fekkee da ngaa xamul moo tax nga joxe définition bidaa bi nga joxe nii, comme xëccal biig ak fooy, xëccal biig ak fooy nga noté. Modou Fall, lii mooy bidaa. Déglul, bidaa mooy Lépp lu nit ki di jaamoo Yàlla di ko sàkkoo tiyaaba, te loolu muy jaamoo Yàlla di ko sàkkoo tiyaaba amu ci ndigalu Yàlla, amu ci ndigalu yonente bi, te newul ci dëppoo saxaaba yi, te mbir moomu ci jamono yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu amoon, yonente bi mënoon ko def waaye defu ko. Ma yokkal la ci loolu mu gën a leer. Lii mooy bidaa. Ma jox la exemple ci wazifa bii nga tudd. Ok, aljuma bu mujj, aljuma bu ne ginnaaw tàkkusaan, dajaloo ca jàkka ja, lal mbalaan ma weex ci digg ba, wër ko di jàng jawharatul kamal, di wazifa bokk ba pare fas ni mbalaan bii kat yonente bi da ciy teew ak Jibril ak Abubakar ak Umar, ñenn ci yéen ne Abubakar ak Umar ak Usmaan ak Ali. Ok, jëf ji yéen da ngeen koy jaamoo Yàlla, da ngeen jàpp ni boo leen ko defee da ngeen am tiyaaba, da ngeen koy jaamoo Yàlla ci sàkku tiyaaba. Léegi jëmmi mbir mi ñu ne leen ah ana preuve am fu ko Yàlla digle ne aljuma bu jot ginnaaw tàkkusaan dajaloo leen ca jàkka ja, dem leen ngeen dajaloo ca jàkka ja, lal leen mbalaan bu weex ngeen wër ko di wazifa, te ngeen fas gëm ni mbalaan bi kat yonente bi da ciy teew ak Jibril ak Abubakar ak Umar. Ñu dem ci alquran Baqara ba naasi, amul fenn fu ko Yàlla digle. Ñu ne waa xëy na ñu dem ci yonente bi, amaana yonente bi digle na, nee na saxaaba yi aljuma bu jotatee ginnaaw tàkkusaan dellu leen ci jàkka ja, dajalu leen ci jàkka ja, lal leen mbalaan bu weex, wër leen ko, wazifa leen, te ngeen fas ni Jibril dafay teew, man damay teew ci mbalaan bi ak Abubakar ak Umar. Loolu ñu xool ci téere yëpp, yéen tijaani sax nangu ngeen ni loolu amul, yéen a ko nangu, waaye nag da ngeen koy tappalee feneen, loolu amul. Ñu ne leen waaw yonente bi wax ko, waaye amaana jëf na ko. Est-ce que benn bis ci aljuma ginnaaw tàkkusaan mook saxaaba yi dajaloo nañ ca jàkka ja, lal mbalaan bu weex ca digg ba wër ko di wazifa? Yéen tijaan yi yéen sax nangu ni loolu yonente bi musu ko def te nekkul ci benn téere. Ñu ne waa xëy na saxaaba yi ñoom daan nañ ko def, yonente bi ba mu fi jógee Aboubacar, Umar, Ousmane, saxaaba yi ñoom daan nañ ko def te amul beneen saxaaba bu critiqué loolu. Ñu wër ci saxaaba yépp amul kenn koo xam ne ci ñoom, amul benn saxaaba boo xam ne ginnaaw tàkkusaan dem nañ ca jàkka ja dajaloo fa, lal mbalaan bu weex ci digg bi, wër mbalaan ba. Loolu yéen tijaani sax d'accord ngeen ni loolu amul. Léegi nag Modou Fall, nañ dem xool wazifa bi jamono yonente bi, ndax amoon na moyen nu def wazifa wala déet. Fii nag la tontu bi di ñëw ci portable bi nga wax ak iPhone ak kilim yi nekk sa jàkka ja. Jamono yonente bi Modou Fall, ndax amoon nañu jàkk bu ñu wazifa? Waaw, amoon nañ ko. Ndax amoon nañu mbalaan bu weex bu ñu lal ca digg ba? Waaw, jamono yonente bi amoon na mbalaan bu weex, amoon na. Ndax amoon nañu nit ña mën a wër mbalaan ba di wax Allah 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 ak di wazifa ak mbir yooyu? Amoon nañ ko kay. Maanaam amoon nañ jàkk, amoon nañ mbalaan bu weex, amoon nañu mbooloo bu mënoon wër mbalaan ba, amoon nañu nit ñu mënoon yuuxu Allah Allah, ndax saxaaba yaa ngi fa woon. Waaye est-ce que def nañ ko? Déedéet, defuñu ko. Ñu ne leen comme seen jëf ji bidaa la, ndax nekkul ci alquran, Nekkul ci sunna lu yonente bi def wala mu digle ko, nekkul ci dëppoo saxaaba yi, benn saxaaba musu ko def. Te jamono yonente bi amoon nañu moyen bi waaye defuñu ko woon. Amoon nañu mbalaan bu weex, amoon nañu juma bu ñuy wasifa, amoon nañ ay nit yu mën a yuux Allah Allah, amoon nañu moyen bi waaye defuñu ko. Ñu ne la lii nag bidaa la, Modou Fall. Waaye Modou Fall, ndax jamono yonente bi amoon na portable boo xam ne yonente bi day toog Makka, day toog Madina di wax ak buur ba ca Makka di ko woo ci lislaam? Déedéet. Ndax jamono yonente bi amoon na iPhone boo xam ne mënoon na ci def caméra jàkkaarloog adduna bi ne leen man maa yonente bi, kaa leen wuyu sama woote, man maa yonente bi, Yàlla wàccee na benn aaya tey? Déedéet. Su ko amoon comme di yónni ay saxaaba jox leen ay lettre ne leen demal ca buur diw ak buur diw nga jox ko lettre sàngam. Ndax jamono yonente bi sallallahu alayhi wasallam amoon nañu ay clim yu ñu mënoon def ca jàkka ja? Déedéet. Moo ne doo sallallahu alayhi wasallam mu ne bu naaj bi tàngee na ngeen yéexal tiisubaar, na ngeen bàyyi fa abridu bi zuhri, da ngeen bàyyi ba ker gi xaw a sedd tuuti ngeen julli. Ndax jamono jooju bu amoon clim dina wax loolu? Déedéet. Comme ñu ne la bidaa pour mu nekk bidaa, daabit bi mooy day fekk loolu jamono yonente bi mu amoon moyen yi waaye defu ko. Yonente bi jamono amoon na moyen wasifa waaye defu ko, moo tax mu nekk bidaa. Mais jamonoom amul woon téléphone. Loolu technologie buy avancé la di dox, loolu kenn du ko dugal ci bidaa. Ndax yonente bi salaa jamono bu amoon avion buy dem Màkka du yéeg mbaam. Jamono bu amoon kuddu amaana dañuy lekkee kuddu. Jamono su amoon téléphone amaana ay soxlaam day toog ci téléphone mu woote ko. Modou Fall, demal nga jàngi, dem leen ngeen jàngi, moo gën ngeen toog ci télé yi nekk ay oustaz buzz, ay oustaz fair play, ay oustaz yu jigéen ñi di dof dof. Te da ngeen ragal Yàlla, da ngeen xam ni dee mu ngi ñëw. Lépp loo leen wax, bépp nit boo leen réeral ngir yéegal seeni tarixa, parce que lu ñëw ngeen layal ko. Layal nga fi ba layal ni yonente bi sallallahu alayhi wasallam maanaam bu ñuy wasifa day teew jàkk yëpp. Fexe nga ba layal loolu. Lu neex nit ñi rek ngeen di xool. Bàyyi leen di ëpp, bàyyi leen di topp lu ëpp ci nit ñi. Yàlla nee na wa in tuti akthar man fil ard yudillunaka an sabila. Boo toppee ñu bari ci nit ñi dañ lay réeral ci yoonu Yàlla. Yàlla dafa ŋàññi ñu ëpp ci nit, ñu ëpp ci nit Yàlla da leen ŋàññi. Yéen ñu ëpp ci nit rek ngeen di xool lu ñu bëgg ngeen koy wax. Ragal leen seen borom. Bëgg layal seen wasifa bii nga xam ni saxul fenn, seen wasifa bii nga xam ni yàggul, yàggul, ay 11e 12e siècle la ñëw, yàggul. Bu ko layal ci diine muy tricage, tricage la. Ndax wasifa ngeen ne mbalaan bu weex bi boo leen ko lalee Jibril dafay teew, yonente bi, Aboubacar, Umar. Loolu tricage la. Diine du tricage, diine ay texte la. Alquran Yàlla nee na, yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na. Kenn terewul tudd Yàlla. Yàlla nee na tudd leen ma, kenn terewu ko. Mais façon bi yonente bi naka la ko jàngale? Ndax mooy lal mbalaan bu weex? Ndax dañ koy jàppal bis aljuma ginnaaw tàkkusaan, lal mbalaan bu weex ci digg bi, wër ko di Allah Allah? Déedéet, yonente bi musul jàngale loolu. Loolu yéen ko sos, yéen ko créé. Comme ay waxu kasaw kasaw nga fi wax. Technologie buy avancé ak bidaa du benn. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam jamono bu amoon téléphone utiliser ko, su boobaa ñu ne bidaa la. Su fekkoon jamonoom amoon na iPhone utiliser wu ko, waxul saxaaba yi ñu utiliser ko, su boobaa ñu ne la bidaa la. Bu fekkee jamonoom amoon na clim, mu amoon clim waaye dugal ko ci biir jàkka yi, mu tere saxaaba yi ñu dugal ko ci biir jàkka ji, su boobaa ñu ne bidaa la. Waaye jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu doon nañu wasifa, amoon nañ jàkka bu ñu wasifa, amoon nañu mbalaan bu ñu lal, amoon nañu nit yu ko mën a wër, amoon nañu nit yu mën a wax Allah Allah. Est-ce que def nañ ko? Defuñu ko. Comme loolu bidaa la. Ragal leen Yàlla.
Dee mu ngi ñëw de. Boo leen toogee fii ci àdduna bi, mbir yi yomb leen, toog benn télé boo xam ne yow télé bi, yow diine ji il faut nga moderniser, il faut nga indi ko ci lu Sénégalais yi bëgg, parce que ay animateur ngay toogal yoo xamante ni ñoom diine sax dañ koy bëgg a caaxaane, di xool privilège, salaire bu ñu lay fay, visa yomb yi ngay am, tukki yomb yi ngay am, oto yu lay may, yëre yu lay may, tax nga toog di wax naka sunu. Parce que yow soo gisee ma lay wax lii, dama am information yu leer ni yow boo tëjoo gaay yi ci nekk sunna bu leer ngay wax. Ñi la xam ñoo ma ko wax, xam la bu baax 100 000 yoon. Daara baara nga jàngee, dafoo jinne jàpp la. Moo tax ma lay wax lii, nga delloo sa xel ci Yàlla. Yàlla ñu Yàlla jubal, Yàlla ñu Yàlla gindi. Wallahu alam, wa sallallahu wa sallam wa barik ala nabina Muhammad.